Si xëy na sax da ngay toog at rek wala at ak lu topp ba pouvoir bi toog, ba président bi jël ay markam, su ko defee nga ñëw. Man mi maa ngi wut ay tool ak i nag, donc mënuma jóge Sénégal. Waaye nag bu Yàlla dogalee nga jóge ci réew mi, surtout nag bu fekkee da nga jàpp ne sa waa kër ñoo ñëw, boo buggee toog, réew mënul am ñaari kilifa. Donc il faut que kilifa bi Yàlla indi mu bees, ñu may ko espace mu mën a liggéey. Loolu moo waral loolu, waaye du càgganu nit ñi dañuy génn rek dem feneen. Waaye nag newoon naa bëgg naa des ci Afrique, ci Sénégal. Du tere nag dinaa dem fépp fu ma liggéey war a mën a yóbbu wala ay soxla. Mais Sénégal moom na la leer ne muy Waalo, muy Siin, muy Fuuta, muy fépp, Casamance.
Donc
Incha Allah dinañ continuer di fi ñëw.
Voilà, donc RTS, Mariama Dramé.
Alors, monsieur le président, yaa ngi wax waxum dialogue, loolu yëpp pour apaiser climat bi la. Mën nañu xam ñan ñoo ci bokk ak ngeen ñëw ci li ngeen ci fas yéene waxtaan pour élection yëpp am ci jàmm. Yaa ngi wax tamit waxu ay amnistie. Mën nañ yaakaar ne ki nga xamante ne ñëpp xam nañ ko mooy candidat Diomaye Faye bi nekk prison, ndax moom war na mën a bénéficier ci amnistie boobu wala keneen ku mel ni Ousmane Sonko?
Waaw, loolu xam nga bu ñuy wax réew dina toll foo xam ne li mu war a def mooy luy jubale nit ñi ak luy tax jàmm gën a yaatu. Loolu nag léeg-léeg amnistie dana am. Amnistie mooy dañuy effacer yi fi xewoon, dañuy fàttali fi xewoon. Fàtte sax xëy na du fàtte, waaye daal dañuy mel ni loolu mosuloon am. Réew mi mooy nangu loolu ngir ubbi page bu bees. Loolu nag dama jàpp ne comme maa ngi dem, li ma gënal mooy man ma bàyyi sama ginnaaw Sénégalu jàmm, Sénégal boo xam ne continuer liggéeyam ci wàllu développement. Donc bu jaree ñu def loi buy génnee ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci wàllu yoon, mais jar na ko pour Sénégal nekk ci jàmm. Jar na ko ndax bu ñu continuer jàmm bañ a am, ñeneen dinañ faatu, yàqu-yàqu yi dina gën a bëri, ñeneen dañ yàq, ñàkk seen alal ak loolu. Te su boobaa dootuñu tal développement, dootuñu tal di dox ci soxla ndaw ñi, di leen indil li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg wala seen yitte. Loolu nag nit ku mën a kuy seet rek intérêt réew mooy mën a waxee noonu. Waaye booy xool intérêt politique rek, xëy na bañoon ko def ci wàllu politique moo ëpp intérêt, moo ëpp intérêt si man, si sama camp. Waaye réew mi la ñuy xool ak avenir u réew mi. Donc looloo tax ma ne war nañ mën a dem ba yegg si foofu, def amnistie au besoin bu ko laajee, liberté provisoire pour ñenn ñi, liberté conditionnelle pour ñeneen ñi. Loolu tàmbali nañ ko pour créer climat d'apaisement, ndax élection yi ñu jëm mën a nekk élection yi ñu def ci jàmm ak salaam.
Est-ce que Coalition Diomaye président dina bokk ci dialogue bi ngay woote?
Ah, loolu ñoom ñooy tontu ci loolu, ndax en tant que man daal dinaa recevoir candidat yëpp. Bu Yàlla defee balaa booba ñoom bu amee liberté, xëy na moom mooy décider ne dina ñëw wala du ñëw, mais jàpp naa ne
Dañu xaar am liberté wala mën na génn ñoo fekk ci dialogue bi tamit?
Ah waaw, bu ay avocat am ñooy lijjanti loolu. Xam nga yoon tam dafa am ay procédure. Président mënul wax nit génn rek ñu dem ubbi bunt bi génne ko. Dafa am yoon, dafa am procédure. Bu fekkee wàllu liberté provisoire la, avocat yi ñooy bind, procureur ak juge d'instruction bi ñu xool. Après loolu mën na nekk dëggam volonté bi, c'est ça. Li ci des nag moom amnistie rek, te loolu loi la. Loi nag bu amee dafay loi amnistie dafa wute ak grâce. Président bu nit nekkee kaso ba ñu jugé ko ba mu pare, ba tribunal pare ci moom, président mën na ko jéggal, li ñu tuddee grâce. Loolu constitution moo ko may sañ-sañ boobu. Mooy tax toujours bu Tabaski jotee wala Korité wala 4 avril wala 31 décembre, ngeen gis président libéré lu ëpp ay junniy nit pour rek prison yi ñu libéré, ñu féexal ko. Su ko defee ñooñu tam mën a profité pour changer seen bopp, mën a reprendre beneen vie. Grâce nag dafa am fu muy yem, waaye amnistie moo ëpp doole. Amnistie nag Assemblée nationale moo koy voté, ndax loi la, loi la boo xam ne danaan day dindi ñaawteef yi amoon wala jafe-jafe yi amoon, crime yi amoon wala délit yu mag yi amoon. Su ko defee ña nga xam ne dañ leen ko tuumaal, automatiquement bu loi bi jàllee dañuy dindi tuuma yooyu yëpp. Su ko defee ñu moomaat seen bopp, dootul am benn conséquence si ñoom nii si seeni droit.
Kon nag defe naa loolu.